Wa rahmatullahi wa barakaatu. Dafa am kenn ci taalibe Mbàkke Saaxo yi nga xamante ni mooy ñi sànku ñooñu. Bu fekkee xamoo kuy Mbàkke Saaxo, dinaa la ko wax après, waaye bàyyi ma nettali lii ba pare. Waa ji dafa def benn statut, mooy aaya yi nga xamante ni Yàlla dafay wax naan: ijtanibu kabairal ismi, in tajtanibu kabairal ismi nukaffir anhu sayyiaati. Yàlla subhanahu wa taala dafay wax foofu noonu, su fekkee ne da ngeen a moytandiku bàyyi bàkkaar yu mag yi, Yàlla jéggal leen bàkkaar yu ndaw yi. Moom mu def loolu statut de. Léegi kenn ci suñu ustaas yi laaj ko ne ko: léegi Yàlla moom moo wax ne soo leen moytandikoo bàkkaar yu mag yi, ma jéggal leen bàkkaar yu ndaw yi. Léegi fan la Yàlla waxee ne yii ñooy bàkkaar yu ndaw yi ak yii ñooy bàkkaar yu mag yi? Comme yéen nee ngeen ci Alxuraan kase ngeen di référé woo, ci ngeen di yem, jëloo leen waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy sunnaam, muy xadis. Léegi kooku ba fii may waxee ak yow indiwu ko. Moo lay won ne Alxuraan kase, su fekkee ne da nga ne moom nga bëgg a jëfee, doo dem. Foog nga dem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamante ni ci moom la wàccoon, mu faram fàcceel la ko, wax la ñan ñooy kabairal ismi. Te wax na ko ci beneen xadis, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne moytu leen juróom-ñaari bàkkaar yi nga xamante ni ñooy alagaate, ñoom ñooy kabira yi, juróom-ñaar la. Xam naa ñu lim yi nga xamante moom lañ ci teewlu fii ñu toll. Benn bi moom mooy bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala, ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Ñaareel ba mooy nga xas nit koo xamante ni, exemple, dafa sangewu, nga tuumaal ko njaaloo. Nit moo xam góor moo xam jigéen, nga tuumaal ko njaaloo, boobu tam ci bàkkaar yi mag yi la bokk. Beneen bi mooy njabar. Njabar tamit ci bàkkaar yu mag yi ci la bokk. Beneen bi mooy rey nit te tey ko, boobu tam ci bàkkaar yu mag yi ci la bokk. Beneen bi mooy lekk alalu jirim. Lekk alalu jirim, loolu tam ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Def naa yooyu lañu ci takk fii ñu toll nii, mais juróom-ñaar la. Yii nii la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne moom mooy bàkkaar yu mag yi. Waaw, ñu dolli ci beneen, mooy daw xare. Bésu xare jot, yow nga daw, sa moroom yi de war a dem xare ji, yow nga daw. Kooku tamit ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Def naa juróom-ñaar yi mat na. Moo tax wallahi alquran ku ko bëgg a dégg, foog nga dem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu firil la ko. Yàlla naka la ñuy waxee ne moytu leen bàkkaar yu mag yi, ma jéggal leen yu ndaw yi, te duñu wax yan ñooy bàkkaar yu mag yi? Waxu ko ci alxuraan, mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la yónni, moom moo ko wax ci xadis, moo ne yii mooy bàkkaar yu mag yi. Gis nga ko léegi xuraan yu ni ñoom selon ñoom, kon loolu Yàlla wax amul sens ne moytu leen bàkkaar yu mag yi. Ñoom nan la ñuy moytoo bàkkaar yu mag yoo xam ne xamoo ko, ndax nekkul ci Baqara ba Naasi ba Faatixa, nekku ci. Kon nañu dem topp alxuraan ak sunna ci dégginu saxaaba yi. Mi ngoog, mënoo topp alxuraan kase, soo ko toppee da ngay sànku, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam lam ñu dénkoon mooy téere Yàlla bi ak sunnaam. Yàlla tam loolu la ñu dénk: fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Su ngeen wuutee ci benn mbir, delloo leen ko ci Yàlla ak yonentam. Ittanibu